Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci waxaabi yoonu yi wala salafiste yi. Waaye bala ma cee yëkkati kàddu, Sëriñ Amsatu Mbàkke Ibnu si Abdou Lahad Mbàkke mooy fàttali mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, jot na ndigal ci kilifaam Sëriñ Siidi Mbàkke, tooli Daaru Salaam bukki barga yi nga xam ne daf daan bàcci dajale gerte ak ngooñ ma, jàpp nañ ko mu war a doon àjjuma le 20 décembre 2024, ñu di ko amale ca tool ya. Le 20 bi, àjjuma ja mooy doon départ bi. Mi ngi sàkku teewaayu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di ñaan ñu dem ca jàmm dellu si. Ni ma ko waxee, waxaab yoonu yi, li tax may wax, am na ci ku ñuy tuddee Abu Jamil, mooy nekk ci site boobu ñuy wax Daaru Sunna. Li tax ma koy tudd nii nag mooy ak ñàkk yar, ñàkk yar gi nga xam ne am na ko. Ñàkk yar gi sax amal lu ma problème, mais li ma amal problème mooy ñàkk dëggu gi. Te loolu seen aada la ak seen cosaan, ñoom waxaab yoon yi fa salafiste yi. Maanaam loolu mooy seen philosophe bi nga xam ne moom dañ koo def mel ni day daw ci seen deret. Dëggu moom xala jegewuñ ko fenn sax, jegewuñ ko. Te ñàkk a dëggu gi mooy ku mën a ab addis bu la arrangé nga ne addis bu wér la, bu la arrangé wul nga ne loolu du, da ngay dem sax ba ne loolu du addis sax, loolu du waxu yonante bi. Maanaam bu la arrangé wul, maanaam waxuma la nga daj ne addis, waxu addis bi wérut ak wala am naan ci kii sax nu mu tuddati, ay ixtilaaf am na ceeg wala ñi ko solo kiiwut, waaye dañ lay wax ne loolu sax du addis, du waxi yonante bi. Xam nga kooku dëgguwul. Bu dee ñàkk yar gi moom, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne doomu aadama moom faaw rek ab yar dina ko am. Ndax benn ay mbokkam buñ ko yarut, ay waajuram, kilifaam, àdduna dina ko yar. Bu ko àdduna yarut, biir bàmmeel dina ko yar. Kon yar moom kenn mënu koo ñàkk moom. Moom nga am ko fii wala nga am ko ëllëg yemal xeyam, ñu takk la ba nga ne nocc, ñu jébbal la suñ borom. Abu Jamil mi dama gis muy wax ak beneen bi ci des, dinaa waxi tamit ci digganteem ak Maxtaar Sarr. Fan yi moom sonal na leen lool. Te Maxtaar Sarr benn baat la wax bu simple: yéen ñi nga xam ne da ngeen daan wax sunu mag ñi nekk fii di wax ne ay bokkaalekat lan, ay niti biddaa lan, lu nekk ba àgg sax di ko bind. Mu ne leen lee ngeen gis Arabie Saoudi ñu am fa ay góor ak jigéen dajaloo fa, te ka leen fa indi ak ka def loola ci ndigalam mooy xale boobu fa nekk, moom moo fa indi loolu. Mu ne yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a jàng Arabie Saoudi, te it yéen waa Arabie Saoudi ñoom ngeen di jullil, ñoom ngeen di sëlmalal. Mu ne leen génn leen ngeen wax ci mbir mi. Xanaa ku mën a wax ci mbir yi nekk fii te lu bon munkar rek ngay wax ne moom ngay topp. Léegi nag léeg ngeen gis ngeen ne ci cell cellaar, loolu moom la leen di laaj, laaj bu simple la. Ñu naa Maxtaar Sarr daa dof, Maxtaar Sarr du nangam. Xaaral, loolu lay mujjee sax. Abu Jamil mi ak Seex Mbàkke Saaxo ak ki ñuy wax Seex Ahmed Cissé ak Alpha. Seex Ahmed Cissé nag, li tax ma koy tudd nii ak Mbàkke Saaxo, da di débat bi dafa jëm ci ñoom, wala ñoom ñoo doon def débat ba lii juddoo ci lii may bëgg a wax xaw caa juddoo. Waaye bu du woon loolu duma leen wax, ndax ñoom bokk na fun jëm, maak ñoom. Ñoom dañoo jëm na le, ma jëm na le. Waaw, loolu nag nit boo bokkut ak moom foo jëm daanaka te mën ngaa maandu ci ay mbiram. Xam naa ne yàgg-yàgg bu nu Yàlla mayee gudd fan duma leen fekki, mën naa am ñoom xañ na duñ ma fekk si, waaye bu boobaa alhamdulilah, ku nekk rek ndong sa ndong sa, du ma wax gat sa gat sa, waaye ndong sa ndong sa rek la ñuy waxante.
Mooy Abu Jamil mi dafa wax ne dafa am ku doon wax bi Mbàkke Saaxo ak Ahmed Cissé di def émission, ku fa laaj benn laaj boo xamante ni laaj bu am solo la, laaj ko Mbàkke Saaxo. Abu Jamil mii nag dégg laaj ba ni seet tet tet tet, waa ji laaj laaj bii daal bëgg naa ko te Yàlla tax te xawma ko, yéen it su ngeen ko déggee di ngeen ko bëgg. Loola nag laa xam ne du dëgg ci Abu Jamil mi, dafa xamut ki muy bëgg. Li tax mu koy bëgg nag mooy xam-xam bi mu indi. Gis nga ñoom ñi dañoo yàgg a radd Mbàkke Saaxo te jàppul luñ ko indil. Xañ na Mbàkke Saaxo sax li muy lay du lay, ndax man yonente bi ku mënta jële ci moom dalil, man wax dëgg Yàlla sa diine moom xeeb naa ko lool, xeeb naa sa diine lool. Sëñ Tuubaa mii nekk fi da daan wax ne ki nga xam ne dëgg du ma jóge fenn fudut ci moom muy Muhammad. Nee na moom bu daan jàngale addis noonu lay wax, day wax ki nga xam ne dëgg du ma jóge fenn kudut ci yonente bi. Nee na ginnaaw nag moom du jëlee ci yonente bi, wax dëgg Yàlla xaw ma diineem. Léegi dafa laaj moom mii ka laaj laaj ba, kooko mi ngi tudd Isaa Sàmb la tudd, Isaa Sàmb Laay, di boroom xam-xam bu baax, bokk ci waa kër Limaamu Laay. Xam naa kooku bu fekkee Abu Jamil bëgg na ko ba noppi di xas sëriñam bis bu nekk, muy xas wala muy teg kàddu yu ñaaw ci Limaamu Laay, yaakaar naa Baay Laay, yaakaar naa bu nee bëgg na ab taalibeem, gaw ma ne dëgg la. Xañ na da koo xamul woon, te moom seere na ne bëgg na ko te Yàlla tax. Waa yow tarixa yi bis bu nekk nga leen di xas. Dafa gis nag ci waa ji xam-xam bu ko jaaxal. Xam-xam bii nag Seex Isaa Sàmb mi jëlewu ko fenn ci lu dul mag ñu baax ñi ngeen di weddi. Ndax dafa laaj ne ko Seex Mbàkke Saaxo dafa wax ne moom du jële mukk yonante bi, maanaam jëlewut ci yonent bi, alxuraan rek lay delluwaat, mooy delluwaalam. Aji laaj ji di Seex Isaa Sàmb mii laay ne ko waaw, dama gis yonente bi bu njëkk ba mu daan julli, da daan julli di jëm baytul maqdis, ndax foofee mu daan jëm, te loolu nga wax ne yow da ngay gis ne li ngay jël lépp ci alxuraan, te loolu gisunu yonente bi ne loola ci alxuraan indi na ko ci alxuraan, gise nga ko ci alxuraan. Loola kan nan nga ciy delloo ak lan nga ciy indi comme leeral? Ngóor si boo dem naa ko loola dafa bokk ca millatu Ibrahima jaag yooyu. Xam nga Mbàkke Saaxo moom ragalut Yàlla, wax dëgg Yàlla, ndax ku ragal Yàlla faaw nga ragal. Waaye Cheikh Mbacke Sakho moom ñoom ñii nag daanaka sorewul. Cheikh Mbacke Sakho dafa weddi yonent bi, moom yonent bi la gëmul muy dalilam. Waaye ñoom ñii ñi yonante bi naane ci kippaarug yonante bi ba noppi ba doon fi ay làmp ak lumière, ñoom it ñoom lan weddi. Moo tax Sëñ Musaa Ka waxoon ne ku toppatul Yàlla na topp waaye mbaa lu ko dal bum ko xul fu foofu laa yem. Comme yow diine ji fii dangaa jëkk-jëkk rek ñu ne la saar wi alxuraan la, ñu ne la addis bi xamoo ci dara, ñu jàngal la ko ba nga ne lëng lëngaral, nga ne léegi da ngay weddi ña la jàngaloon loola. Lu tax ban la koy jàngal weddi woo ko? Alxuraan ji moom fii ak addis yeeg yépp mag ñee ko jàngale, nga jàng ba ne lëng lëngaral, nga ne léegi da nga leen di weddi ñoom ñi la jàngaloon alxuraan. Te moo ne bi nga liiree Faatiha, yëg nga ne Faatiha bii ñu la jàngaloon ban la ko jàngalee ba léegi amul dara loo ci gis ne njuumte la, wala loo xam ne danga naa lii nu ma jàngaloon muy alxuraan de, wax dëgg Yàlla saar wi nin ma ko jàngale woon baaxul. Benn bi ci des moom Abu Jamil mii, kon Abu Jamil kooku ngay laajte ne bëgg nga ko te Yàlla tax, kooku taalibe Seex nu mu tuddati Baay Laay la, taalibe Baay Laay la, mi ngi tudd Isaa Sàmb Laay. Nee nga bëgg nga ko te Yàlla tax, man nag xawma noo koy bëggee te bañ ab sëriñam. Beneen bi ci des moom mi da dul wax ko tu dëgg, ndax Seex Mbàkke Saaxo mi déggal Ahmed Cissé mi bi mu fi jëlee di wax ci tarixa yi ne tarixa yi nit ñaa nga wàññeekook ña ngay dem ci ibaadu yeeg ibaadu yi 83 la fi sampe nangam, di xas tarixa yi daal di leen béccingal daal, moom mi da koo jël dugal cib sitam. Waaye léegi booba waxoon naa ko, ma ne ko yow Abu Jamil, yow dëgguwoo de, damaa de xam ne Ahmed Cissé mi li mu wax ci alxuraan, wax ko ci Yàlla, wax ko ci diine ji fii ba daanaka moo ko génn réew mi. Léegi nga mën a jël ci moom di tegtal koo xamante ni day wax ci lu ñaaw ci tarixa yi wala la muy wax arrangé na la, nga jël ko ne loolu dëgg la.
Tey mi ngi nii di waxaat ci lislaam bi loo xamante ni du dëgg, nga croix leen nii sax yow ñoom ñaar ñëpp. Waaye démb ba ngay tegtaluwu ci ñoom di wax ne dëgg la, ak tey jii nga dikk di leen weddiwaat. Te pourtant booba de Ahmed Cissé génn na réew mi ba dem, waaye la mu wax ginnaaw arrangé na la, ma ngay wax ñoo xam say noon, ma nga cay wax lu leen neexu, nga jël ko ndax loolu dëgg la. Moom mi daa dëgguwut. Gis naa ko ci fan yële bi sëñ Muntaxa joxe mbënn mi amoon Touba, sëñ Muntaxa joxe 200 millions, mu ne sëñ Muntaxa joxe na 20 millions. Déggal ñeme yàllaam gi rek, 20 millions ni mu soreeg 200 millions te amu ci dara lu ko leer. Beneen bi ci des, Alpha moom dëgg-dëgg moom damay tàyyi di damay am kersa sax yenn saa yi su may wax ni damay am kersa, ndax Alpha day wax fii toujours génn leen leeral nangam, yéen génn leen, àgg na ci sax ba ci mën naa tudd turu sëñ Bas, bu koy tudd sax da nga naa booy Bas génnal nga leeral, booy Bas jàngut, booy Bas nangam. Te moom fan yi benn jigéen a génn directement ne Alpha ma woo, fekk ma Maroc, ñëw njaaloog man ne ma takk naa la, ne ma woo naa sa baay, bi ma ko wooyee rek la sëy bi am, fanaan ak man ñetti guddi daal di dem. Ñun ñépp ne Alpha génn leeral li ndaw si wax, Alpha ne du génn, ne man waxtaan naa ci magi daxwa yi, waxtaan naa ak samay mbokk, waxtaan naa ci taalib yi, nee nañ ma bu ci wax mbir mi dama koy bàyyee ba yomal xiyam dana leer. Waaw, lu tax nga bëgg a leeral li yow li la gën a leer, nga xam ne loolu benn bu dee dëgg xam nga ko, bu dul dëgg xam nga ko, loolu nga ne da ngay bàyyi ba yomal xiyam, li la leerut nga ne moom da nga ko jéem a leeral fii, ndax doob naafiq wala fenkat. Alpha, Alpha sax moom di ci sonn, ndax moom ñi ko xam-xam nan ko, ñi ko xamul xamul. Li ma ciy ñëwaat ci Matar Sarr mi, Matar Sall li mu wax lu leer la, dafa wax ni génn leen ngeen leeral ci mbir mi xew Arabie Saoudi, ndax lii fa xew lu ñaaw la, munkar la, lu bon la, ngeen wax ci. Mais génn leen wax ci rek, ngeen ne ko lu tax nga ni wax génn leen wax ci. Ah, loolu koy wërte am problème, ngeen naa ko nangam. Am na ci koo xamante seetaan naa ko ci Fafa TV, mu ne mu cay wax moom au lieu mu yem ci Matar Sarr sax, waaye daa mujj naa nguur si fi nekk ku nekk xam na ne ku bañ salafiste la affaire yooyu. Waaw, léegi moom ba mu toogee ba léegi financé tul kenn. Waaw, ñun xam nga ko te financé sax mënta ñàkk, ndax moodu moodu ya nekk fële bitim réew tey dajale di indi xaalis di jox ñooñu financé wuñu. Waaye léegi loolu lu leen loolu lu boole la ñaar yooyu lu leen boole, maanaam moodu moodu ya fa nekk de, bu dee ñun de ñii nga xam ne dañoo bokk ci tarixa murit, sëñ bi du leen bind leetar ne leen defar leen dara, sëñ bi du leen indi àddiya, ñooy dajale seen àddiya ak seen ab xaalis indi jox ko sëñ bi. Buñ koy jox sax ñoom, waxuma la ñu jox ko, waaye buñ koy jox ñaar lañ cee boole. Benn da nga gis ñoom ñu jooy, wala beneen ba ca topp nga gis leen ñu indaale almet ne ko almet a ngi taalal, wala ñoom ci seen bopp dañuy tàllal seen loxo, lañ ca gën a yaakaar mu gën a rëy ci ñoom, luñ leen cee defal mooy dañ leen di tifli. Bu doon tifli dama koy wax, loolu rek lañ leen di defal ñoom ñu raayoo jóg dem. Waa léegi kooku koy wax de yàlla kenn defut ci moom procès boo xam ne da ngay dikk yor say këyit naa ko lii dama ko bëgg a tabax fële ay jàkka la dara ak benn école arabe buñ bëgg a def ndax daxwa bi leen bëgg a yaatal. Loolu koy bokkut ak koo xam da ngaa xëy xëy toog ñu ne am na ñu nekk ci biti di la xaar, ñu ne ñooñu ne la ñu ne ñu dikk di indi seen ab xaalis la, laajoo leen ko, yëgoo biñ koy dajale, xamoo nan ko def, ñoo jëkki-jëkki ñëw. Kookul ban procès la? Te procès ba bu ñëwee nag ginnaaw yàllaa tax ñu jox la ko ak lislaam a tax ñu jox la ko, nga tabax ca daara wala nga tabax ca université wala nga tabax ca juma, bu boobaa kay procès boobu ñoom kay wax dëgg yàlla kenn tegu leen. Wute naa nga dem ci di lijjanti këyit, këyit wu nekk ñu ne la wii di nga ko wut, wutaatal weneen këyit, wutaatal weneen, ndax naar yi xamuñu lii, nga wut ay këyit yu bari na bëcc ci kanam. Kooku kay yaa wuti procès, kooku kay buñ la joxee yaa ko yëg. Beneen bi ci desaat, gis naa ko ci wax ne moom it ku sol lu weex la li mu ne Sénégal gii moo ëpp mooy yàlla fuuf, te gisuñu fenn fu yàlla waxe ne Riyad moo gën Sénégal. Waaye léegi yéen kay danoo xam ne da ngeen di waxtaan ci lu baax, te gis nañ seen diggante ak Arabie Saoudi alaaxa bi am, bu ne dañuy woor nga ne dañ woor na, bu ne wari nan nga ne ku woor tey ci Sénégal sax li nga def ka araam na ndax bisu koor la, bu ne tey la arafa nga ne ku defaat geneen arafa amoo arafa.
Léegi kay wax di Yàlla, suñu gisee lu xew foofu ci réew mooma, ñu xam ne yéen a nu ko fa gën a jege, ñu ne leen du ngeen wax ci mbir mee fa xew, ngeen ne du ngeen ci wax. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu laaj bi dafa mën a araam na. Te nu gis fii bu fi dara xewee seen yoon nekku ci, yéen du ngeen ñëw màggal, du ngeen gàmmu ji, du ngeen def dara. Te bu nu gàmmoo ba noppi ngeen ne xoolal ñi doon gàmm leen def, te ñun woowuñu leen ci gàmmu ga, ñëwu leen ci. Yéen nee ngeen ñëw ci sax bi daala. Waa léegi mënu leen woon na ngeen di maandoo fële ci Arabie Saoudi, bu ngeen fa gisee munkar ngeen noppi ko, bu ngeen gisee ci ñun ñi tamit munkar ngeen bàyyi ko. Ginnaaw yéen defatu leen ko ci cadre laabire, bu doon laabire sax ñun danañ ko mën a nangu, mais yéen da ngeen koy def ci xaste, def ko ci. Te bu fekkoon ne yéen ak njub daa nekk, waaye yéen ak njub nekkul ci yéen, yéen ñi da ngeen a dëgguwul. Abu Jamil yii may wax fii yépp moo ko wax. Ku mën a gis yow tey ci tarixa yi bu fa ñaar jote woon, loo xamante ni am na ci kër yëpp, am na kër yonent bi sax, ñàkk a juboo ak ñàkk a déggoo moom kër yëpp la am. Tey bu ñaar génnoon ñoo xamante ni dañoo jote fii dikk di waxante lu ñaaw, ñoom dañuy jël ko dugal ko ci seen sit yi. Waaye léegi lu ñaaw koo ko tasaare, ku tasaare munkar wala lu bon ñaar ñuy ki, ndax amoo ci bàkkaar? Te billaahi wallaahi wa taalaahi ñoom dañ koy def. Abu Jamil mi da koy def, day gis lu ñaaw lu bon loo xam ne ñi ko doon def sax rëccu nañ ko, ñooñu mu dikk di ko dugal. Loolu boo doon ab ahlu sunna nga, di nga jël lu bon nga koy tasaare, munkar di nga ko tasaare. Munkar kay dañ laa wax ne la dindi ko, boo ko mënti dindi nga ñaawlu ko, waaye au lieu nga ñaawlu ko da nga koy jël di ko yëtaat yeneeni nit di leen ko tasaare. Ndax munkar bi, te boo gisee munkar ci sa biir kër yow, munkar boobu doo ko génne, waaye munkar boo gis feneen àttan nga ko génne. Te munkar yi ngay def nii de, Yàlla du la ko laaj ci sa biir bàmmeel de. Abu Jamil du ko laaj Alfa de, du ko laaj Fadal Njaay de. Wax ji sax naruma ci woon, waaye damaa xam ne rek Yàlla day àtte rek, ndax bu ñu demee ñoom ba tey Abu Jamil man ni ki wax wax ji bëgg naa ko te Yàlla tax, te su ngeen ko déggee bëgg ko, mooy xam-xam ba fa nekk rek. Kon ñoom dañuy imiter ak a répéter rek, ndax Mbàkke Saaxo mi lam leen di wax xañ na ñoom mënuñu ko woon a convaincre, te loolu jërul sonn. Kii moom kenn la ci taalibe bàyyi laay yi rek. Man xaw ma noo ko mën a bëgg nag, loolu moo ma jaaxal li nga génn leeral. Abu Jamil, yow nee nga bëgg nga ko, te bis bu ne nga xas sëriñam, bis bu ne nga wax ci sëriñam lu ñaaw, bis bu ne nga wax ci tarixa yi, ñenn ñi nga ne du ñuy jullit, ñenn ñi nga ne tarixa baaxul te suuf baaxul, te kii tey nga ne moom bëgg nga ko te Yàlla tax. Ah, maa xamul nag noo koy roppee nag, danga koy continuer bëgg te Yàlla tax, wala bi nga xamee ne fii la bokk ci askan sàngam wala ci xeet sàngam danga koy bañ te Yàlla tax. Xaw ma lu ciy dëgg nag, ñaar yooyu laa lay laaj. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.